Mbokk site internet Wolof People TV, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi. Li gën a fësal ci bopp xabaar yi nag, démission bi nga xamante ne nag wax nañ ne kii di avocat Ousmane Sonko nag daal dina koy def. Ki nga xamante ne nag moom mooy Maître Clédor Ciré Ly daal dina ci indi li nga xamante ne nag mooy ay leeral. Nee na lépp loo xamante ne rek wax nañu ko du dëgg, ndax moom mii di Maître Clédor Ciré Ly niki tey jii rek la jot a gisee ki nga xamante ne nag moom mooy njiital opposition bi di Ousmane Sonko. Ginnaaw bu 2 waxtu jotee rek, ñoom ñaar waxtaan nañ ay waxtaan bu yaatoo yaatu, ndax moom mi la dafa war a dem fi nga xamante ne nag moom mooy ca Guinée Conakry ngir préparer li nga xamante ne nag mooy comparution boo xamante ne beneen client am la. Ñu fàttali leen nag ki nga xamante ne nag moom mooy Maître Clédor Ciré Ly nee na lépp loo xamante ne rek jamono ji ñu ngi koy wax rek ne dafa démissionné ngir layal bi mu doon layal kii di Ousmane Sonko, loolu yëpp ay waxu nax saxandak la, dara du ci dëgg. Ba tax rek mu yëkkati ay kàddoom rek xamle ko fi nga xamante ne nag moom mooy site internet bi di Sénégal 7. Leneen lu mu daal di xamle waat rek moo di ne information yi nga xamante ne nag nguuru Sénégal mu ngi koy daal di def rek te lenn du ci dëgg ñu te lenn du ci dëgg. Ba tey rek kii di Maître Clédor Ciré Ly moom moo wax mbir mu nu mel, ndax ñu ngi véhiculer chaque jour rek ay information yoo xamante ne dara wéeru ci. Waayante nag na leen leer ne ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko, kii nga xam ne Ousmane Sonko nag client am la, te dina ko conseil, dina ko défendre. Ñu fàttali leen ba tey rek kii di Maître Clédor Ciré Ly ma ngay incarné que ne peuple bi nag ak patriote africain yëpp pare nañ pour jàppale ki nga xamante ne nag moom mooy Ousmane Sonko. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xibaar.